Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay, di féliciter DC Sidna Alioune Kébé ci jëf yu rëy ji nga xam ne def na ko, jël ki nga xam ne suñu mbokk patriote la, ñu koy wax yaayu Serigne Saliou, dugal ko ci cabinet am. Ñu ngi koy féliciter bu baax ci liggéey bu am solo boobu, parce que ni faral di wax rek, projet bi moom dañoo gëm ne ñi ko àndoon xeex ko ñoom ñoo ko mën a doxal daal. Loolu moom au début moom lañ gëm, ba léegi moom lañ gëm, ba suba moom la ñuy gëm. Te yaayu Serigne Saliou muy ku ko xam dégg aw turam ci biir projet bi, parce que ñi Macky Sall kidnappé woon, jigéen ñi Macky Sall jàppoon tëj ko ci kaso bi, ci la bokk. Tàggale koog doomam jooju ñuy wax Serigne Saliou, tàggale koog moom, tëj ko ci kaso bi ay weeri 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 weer mu def ko fa. Kon kooku pur produit Pastef la, nit la koo xam ne ku xeexal projet bi la, ku sonnal projet bi la. Ñu mel noonu nag suñu nekkee ci biir parti bi, nekk ci projet bi te am ay compétent, bu aleen benn DG ñëwee jël leen, DG boobu ko def dañ koy féliciter bu baax a baax. Parce que ñun li ñuy faral di wax rek, ñun bu leen ñu jël, waaw, ñun goxuñu pour ngeen jël ñu, parce que peut-être la ñuy laaj pour ngeen jël ñu amuñu ko, xëy na am nañ ci geneen côté goo xam ne fa la nu manee. Bu ñu gisee nag suñu mbokk patriote bu mel ne yaayu Serigne Saliou mi, Sidna Alioune Kébé jël ko def ko ci cabinet am, danañ ko woo féliciter ko bu wér ci acte bu am solo boobu mu def. Parce que lii moo mas a doon ñun suñu combat, lii moo mas a doon suñu xeex. Dañu gëm ne lépp lu ñu wuti ci àll ba mi ngi ci biir Pastef toog, di ay compétent yu toog. Bu dee xam-xam am nañu ko, bu dee diplôme yu kawe am nañu ko, bu dee ay CV am nañu ko. Li ci gën a am solo nag mooy ak njub, te am na fi. Kon ñu ngi ñaanal yaayu Serigne Saliou, yan bii nga xam ne Sidna Alioune Kébé yan na la ko, yal na wayaf te nga àndal ko te doxal ko te mu réussir, te xam na ne dañu réussir ndax bañkat nga, ndax bañ nekk bañkat moo tax Macky Sall jàpp la tëj la ci kaso bi, tàggale la ak sa doom di Serigne Saliou. Ñun nag suñu borom moo ñu nattoo Serigne Saliou, ñu bëgg ko ba ku koy dàkkante la sa bopp sax dañ lay bëgg, parce que loolu la Yàlla def ci ñun. Kon kii la jëlit di taalibeb Serigne Saliou, Sidna Alioune Kébé, di DC bu am solo, di patriote moom tamit aussi, dëkk fële ci Touba. Vraiment keroog bi président Ousmane Sonko ñëwee ca Mbàkke ja, këram la nekkoon ca Jannatul Mahwa. Kon kooku bu la jëlee dugal la ci cabinet am, li ñuy def mooy félicité ko, waaye félicité ko, félicité la, waaye li ñuy def mooy ñaanal ko, waaye ñaanal la it aussi, parce que yan bi moom dañ koy ànd ak yéen rek, gunge bi dañ koy ànd ak yéen rek, protéger bi dañ koy ànd ak yéen rek, parce que yéenay projet bi, te ñun ay soldaari projet bi lañ, ay bouclier projet bi lañ. Te ñuy jëlee keneen ci àll ba ngeen jëlee ko ci biir kër gi, dañuy gënal fuuf. Moo waral bu ngeen falee nit ku bokk Pastef, vraiment dañ ciy ànd ak mbégte, ànd ci ak bànneex, ànd ci ak kontante. Kon yaay Serigne Saliou, ñu ngi lay ñaanal bu baax mission bi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ba nga mottali ko. Li nga xamante si nii dañ koy séentu ci yow it, sunu boroom defal ñu ñu gis ko. Jërë ngeen jëf.